Fii place waa APR la, yéen a ngi dégg. Maanaam li mu wax, dañoo saaga kilifaam, mu fayekul kilifaam, loolu mooy yoon. Dane Sonko dégage, ku wax ne Sonko dégage tas sa sëyu ndey moo gën a yomb. Loolu jëru ñu ngi tëj fii. Ñi ñu war a woo bëri na si réew mi, ñu sàcc suñu milliardaires yi, loolu ñoom leen war a convoqué ñëw fii leeral, loolu mooy yoon.
Merci beaucoup.
Wasalaam.
Ok, kilifa yi, ñu ngi lay ziare, ñu bàyyi la nga nuyoo askan wi.
Waaw, salaamaaleykum, Abdou Aziz Niang la. Père, maa lay ziar, maa leen jox seen wàccuwaay, di nuyu waa Sénégal yëpp, ku si nekk ma lay jox sa wàccuwaay. Suñu benn frère patriote nag moom lañ Abdou Aziz Niang. Voilà, waaw, maa ngi ziar, 2 minutes. Waaw, maa leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, daanaka jotaay bi lu ñu fi war a wax nii daanaka mën na bëri, mën na bañ a bëri, mais fi mu nekk nii mooy lu ma ko waxee woon démb laa koy waxaat tey rek. Ñi ñu war a jàpp, sàcc yi ñu ngi fii nii, reykatu nit ñi ñu ngi fii nii, bëri nañ fi lool. Kon donc ñu ñu war a woo nii cybercriminalité bëri nañ, ils sont très nombreux d'ici. Mais fi mu nekk nii lii yëpp lenn rek laay gën a ñaaxaat si suñu leaders yi. Suñu leaders yi dama leen gën a ñaaxaat yu si bëree bëree bëree, laisser aller yi nii c'est trop. Boo déggee ma ne laisser aller yi nii c'est trop, gars yi ñun benn instant ñun ak ñoom xamante nañ si biir. Man mii di wax na yow, j'ai fait plus de presque 2 ans de prison. Comme donc ñi ñu nekkal nii benn moment nii bu ñu leen bàyyee nii nii nii, ça ne passera pas. Il fallait ñu xam loolu. Fi mu nekk nii jël nañ si ne ay milliards dem ne bu ñu joxee autorisation waruñu leen sax jox. Ñun présentement nag comme maa ngi fi nekk représenté comme les collectifs de victimes de détenus, comme membre collectif de CODEPS. Ñun fi mu nekk nii genre manifestation yi nii ñoom nañ xam ni carrément saa bu ñu présenté ne dañuy def manifestation, ñun dinañ nekk tamit dem ba si préfet demander aussi beneen autorisation pour contre leen. Dès maintenant ñoom loolu nañ ko commencé. Parce que ça
Am na dàgguma la, am na ñeneen ñi nga xam ne nag seen kaddu la ñu yóbbu foofu, ndax ñu ne la yéen la ñuy marchal.
Ñoom ñu ne ñun la ñuy marche, c'est-à-dire.
Ci affiche bi bokk ngeen ci.
Waaw, non, ñun en tant que ex détenu ñun instant yii nii ñun Macky Sall ñun ak moom daanaka boo xoolee lu ñu dund ak moom bari na. Ñun daanaka man mii di wax la yow nii lañ boole woon si dossier François Mancabou, si lañ boole woon si dossier force spéciale. Comme ñun dèjà ñun ñii duñu leen jàng, ñun duñu wax ñun kat ñan ñooy ñii nii, parce que boo xoolee rek ce sont des gens yu nga xam ne ay personnes mal intentionnées lañ. Instant yii ñoom dañu xam ni carrément ça ne passera pas. Nañ jéem a xool, y a des gens yi nga xam dañoo sàcc ay milliards biir Sénégal, y a des gens yi nga xam ne bu fekkee milliards yooyu ñu sàcc waroon nañ ko mën a jël dugal ko si biir hôpital yi. Xaalis boobu waroon nañ ko mën a jël pour yokk, pour wàññi courant bi. Xaalis boobu waroon nañ ko mën a jël pour wàññi électricité bi. Kon donc y a des choses yi nga xam ne moo gën a nekk urgence que jàpp jëmm ji nii ki benn instant comme ku ko comme mais fay si bori, mais ñu jàpp benn doomu aadama bi di ko sonal. Lii nañ xam ni carrément nii lii ça ne passera pas. Seen bopp la ñuy jéem a sonal, te bu fekkee ne dañoo fàtte woon ni benn instant ne gatsa gatsa bi nekku fi, non, dañuy sonal seen bopp. Instant ñun dañoo woote rupture te liggéey lañ am. D'ici peu de temps incha Allah sénégalais yi dinañ laajte carrément lu ngeen doon liggéeyal, naka ngeen gérer gestion bi. Ça n'a rien à voir nag ana affaire dañoo reculer, reculer wuñu de. Nañu xam ne instant nii sénégalais yi reculer wuñu, te nañ jéem a wax ak doomu jàmbur yi comme yoon moo ko woo, am na droit benn instant bu ko woowee laajte ko ay question à réponse, mais ça n'a rien à voir avec y a des gens yi nga xam ne ñoo fi gën a nekk personne urgence. Nañ leen jéem a impliqué seen dossiers yi ñu épinglé nii wax ak ñoom. Maa ngi gàttal kàddu yi nag, jërë ngeen jëf.